Billahi min asheytaan irrajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi allazi hadana li haza wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Wasalaatu wasalaamu ala sayyidil wujudul alamin, sayyidina wa nabina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa man ittabi'a lahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Ya himmati seexi uxduri lana bi hadha almahdari waltaatafi bi nasratin taati lana bi safari. Rabbi sahli sadri wa yassir amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. La hawla wala quwwata illa billahi aliyil azim. Asalaamu aleykum mbokk yi ñuy safoo duñu seetaan fii ci suñu site bi Al Mubashira TV, ñuy ànd ak yéen ci jotaayu Alquran comme ni ñu ko daan defee ci waxtu wu nekk. Tey nag ñu ñëw ak yéen ci benn tomb boo xamante ni moom lañu tuddee al amru bi taqwa la, mooy digal nit ci mu ragal Yàlla. Di leen wax ne na ngeen woyal abonnement yi te di partager vidéo bi te ngeen di sami di def commentaire, ndax loolu mooy li nga xamante ni mooy yaatal li liggéey bi. Tey nag suñu tomb mooy digal nit ci mu ragal Yàlla. Lan la ci Yàlla wax ak lan la ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax? Ana lan mooy ragal Yàlla? Ragal Yàlla mooy imtisaalu ma'muraat wajtinaabi man'iyaat fi zahirin wa baatinin fi ma ardaahu laahu subhaanahu wa taala. Buñ ne ragal Yàlla mooy topp ndigal Yàlla yi. Li la Yàlla digal nga def ko, li la Yàlla tere nga bàyyi ko. Nga xam ne li la Yàlla digal loolu noflaay la ci yow, jàmm la ci yow ci boo ko defee wala nga topp ko. Li la Yàlla tere it loolu li lay musal la ci coono ak jafe-jafe bu fekkente bàyyi nga ko yow ci ni la ko Yàlla tere. Topp ko ndigal Yàlla yi ci lu feeñ ak ci lu nëbb. Ci li feeñal li ngay feeñal, li mën a feeñ ci yow nga koy feeñal, nga topp ci Yàlla def ko nu la ko Yàlla santaane nga def ko. Li nëbbu it, li nga xam ne mënoo ko feeñal te nga nëbb ko ba du mën a feeñ, loolu it nga ragal ci Yàlla te def ci ni la ko ci Yàlla digale. Loolu mooy baat bu ñu tuddee ak taqwa, mooy li ñu tuddee ak ragal Yàlla. Bon jullit dafa war a ragal Yàlla, mooy dafa war a jëfee ndigal Yàlla yi, dafa war a bàyyi li Yàlla tere ci ni ko Yàlla gërëmee ak nam ko bëggee, waaye du moom ni mu ko coobarloo, ni mu ko bëggee ak ni mu ko mën defee. Déedéet, ni ko Yàlla tëralee ak ni ko Yàlla bëggee, noonu mooy li nga xamante ni moom la jullit bi war a mën a def. Bon jullit daal bu ne moom jullit la, war na jiite ragal. Mbokk yi, nañu ragal Yàlla te xam ne suñu dund gi dafay jeex, suñu kàttan di dafay jeex, suñu am-am bi dafay jeex. Lu ñu Yàlla digal moo ñu ragal ko, moo ñu topp ndigal yi ci li nga xamante ni moom la ko jaarale ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waaye ñu bàyyi tere yi ci ni nga xamante ni moom la ñu ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tere. Bon képp koo xamante ni bàyyi nga xel ne bés dana jot sa dund gi nga jógee fi, nga xamante ni Yàlla dala ko limiteel, dee dana ñëw, da nga taxaw sa kanam borom, na nga ragal Yàlla te bañ a def yenn yi, ndax ut du la tere ut bu leew bu dagan bu ko Yàlla santaane. Yàlla ni nga ko wax ci Alquran ne nañu ko ragal, tey nañ xam ne Yàlla mu ngi ànd ak ñee ragal. Mooy Yàlla ngay wax ne wattaqullaha wa'lamu anna Allaha ma'al muttaqin. Na ngeen jëfee samay ndigal, bàyyi samay tere, waaye na ngeen xam ne man Yàlla maa ngi ànd ak ñi defa ñu jëfee ndigal di bàyyi tere. Bon ñi nga xamante ni bu Yàlla digalee ñu def, bu teree ñu bàyyi, ñooñu Yàlla mu ngi ànd ak ñoom. Yàlla nga waxaat ci Alquran ne wattaqullaha mastataatum, ragal leen Yàlla, topp leen ndigal Yàlla yi ci seen kéemtulaay kàttan. Lépp lu leen Yàlla digal def leen ko ci li ngeen man, lépp lu mu leen tere it bàyyi leen ko, te ngeen xam ne li Yàlla digal mu ëpp li Yàlla di tere.
Ndax lim la digal naflaay la ci yow, jàmm la ci yow, xiwal la ci yow, sutura ci yow. Waaye lépp lu la tere it mbugal la ci yow, coono la ci yow, jafe-jafe la ci yow. Bon yow mi may déglu, nañu ànd ñun ñépp topp ndigalu Yàlla, bàyyi tere yi, ndax loolu mooy li nga xamante moo ñu jëriñ ci àdduna tey, moo ñu jëriñ ci àllaaxira. Buñ bëggee suñu àdduna neex, nañu topp Yàlla. Buñ bëggee suñu àllaaxira neex, nañ topp ndigal Yàlla yi. Buñ sànk waxtu, buñ yàq mbokk, buñ jëw, buñ soxoree nit, bul xañaane kenn, waaye xamal ne lu nit xam Yàllaa ko jox, rafetalal jëm ci moom, te rafet njort ci sa borom, te bañ a ñaaw njort ci sa borom, te nga rafet njort ci jaamu Yàlla yi, te bañ a ñaaw njort ci jaamu Yàlla yi. Ndax loolu bokk na ci ragal Yàlla it tamit li gën a am solo ci pii Yàlla ba. Na jënantu nee na ñaari jikko ngi nii dara gënu ko féete kaw, waaye ñaari jikko ngi dara gënu koy féete suuf. Mu ne rafet njort ci Yàlla ak rafet njort ci jaamu Yàlla yi, ñaaw njort ci Yàlla ak ñaaw njort ci jaamu Yàlla yi, loolu dara gënu koy yées ci pii Yàlla bi, waaye bale dara gënu koy kawe ci pii Yàlla bi. Bon mbokk yi mi déglu, nañ ànd ñun ñépp bokk ñu topp ndigalu Yàlla yi, li ñu Yàlla sant ñu def ko, di julli ci waxtu wa, di joxe asaka, di aj néegam Yàlla bu fekkee mën nañ ko, di woor weeru koor, di dimbalante jaamu Yàlla yi, ndax loolu mooy li nga xamante dafay jëriñ nit ki, mooy jëriñ nit ci àdduna, mooy jëriñ nit ci àllaaxira. Te nañu bàyyi xel ne kullu nafsin saa'iqatul mawti, bakkan bu mos dund dana mos dee. Bon nañu fexe ñu isaab suñu bopp. Haasibu anfusakum qabla an tuhasibu, isaab leen seen bopp njëkk ñu leen di isaab. Bon nit ku nekk war na fexe góorgóorlu ci dundam, fexe def lu baax, ndax nañu bàyyi xel ne ëllëg dañuy dem. Dëkk bi dañ fi ñëw tukki si fi, waaye dañu delluwaat fi ñu demoon. Wa tasawadu fa inna xayra saadi taqwa. Na ngeen si rëccu te xam ne sa rëcc bi gën mooy ragal Yàlla. Bon nañu ànd ñu topp ndigalu Yàlla yi te bañ koy wutee ci li ñu Yàlla teral. Yàlla ngay waxat ci Alquran ne: wattaqullaha wa alamu annakum ilayhi tuhsirun. Ragal leen Yàlla, topp leen ndigal Yàlla yi, waaye na ngeen xam ne bés dana jot ngeen ñëw yowmal xiyaam. Bu ngeen ñëwee, Yàlla moo leen di fang, mooy ki nga xam ne mooy isaab jëf yi, mooy ki nga xamante ni mooy régler mbir yi. Bu mbir mi baaxee mu gërëm, bu mbir mi yàqu mu gërëmadi, bu jubee mu dugal la àjjana, bu jubit mu dugal la safara. Naausu billah, yenn ci Yàlla mbugal, yenn ci Yàlla musal. Yàlla ngay waxat ci Alquran ne: yaa ayuha allazina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadidan yuslih lakum a'malakum wa yaxfir lakum sunubakum. Mu ne ay yéen ñi nga xamante ni gëm ngeen Yàlla, gëm ngeen ne Yàlla mooy seen borom, waaye gëm ngeen ne Yàlla rek ngeen di jaamu, jaamu gi di leen di am njëriñ, waaye gëm ngeen ne Yàlla ngeen di ñàkk jaamu, jaamu gi di am lor. Mu ne gëm bi ngeen gëmee loolu, xam ne jaamu Yàlla gi mooy li leen jëriñ, na ngeen di wax wax ju yéwén, wax leen wax ju rafet te bañ a wax wax ju ñaaw. Dee leen bàyyi xel ci seeni kàddu, waaye dee leen bàyyi xel ci seeni jëf. Waaye nag bu fekkee seeni wax mu ngi rafet, ngeen xam ne Yàlla dana leen yéwénal seen mbir, dana leen jéggal seeni bàkkaar. Bon képp koo xamante ni yaa ngi am ragal, yaa ngi gëm Yàlla, na nga moytundikuloo wax joo xamante ni daf lay jura ay bàkkaar. Tey na nga fexe di wax loo xamante ni daf lay jura ak tiyaabo, ndax mooy li nga xamante dina jëriñ. Bon nañ ànd ak ragal Yàlla ci lu ñuy def. Yàlla nga waxaat ne bu fekkee yow mi may déglu bëgg nga sa mbir yomb, Yàlla defal la sutura ak xewal, na nga ko ragal. Mu ngay wax ci Alquran: man yattaqillaha yaj'al lahu maxrajan wa yarzuqhu min haysu la yahtasib. Yooyu yow mi nga xamante ni yaa ngi may déglu, na nga topp ndigal Yàlla te bàyyi tere. Ragalal Yàlla, Yàlla génne la say jafe-jafe. Ragalal Yàlla, Yàlla def la nga nekk nit ku yéwén. Waaye boo ragalee Yàlla, Yàlla mu ne maa la yore sa wërsëg, te dinaa la wërsëgal wërsëg woo xamante ni doo foogoon sax fan lay jógee, ndax man Yàlla maa yore wërsëg yi. Wa ma min daabat fil ardi illa ala Allahi rizquha. Amul benn nit mbindeef buy dox ci kaw suuf lu du Yàlla mooy ki nga xam ne moo koy jox lu muy lekk, moo koy jox lu muy naan. Li ngay sol ak fi ngay dëkk ak fi ngay tëdd ak li ngay lekk ak li ngay naan ak li ngay noyeeg sa wér ak sa wér di lépp, Yàlla subhaanahu wa taala mooy ki nga xamante moo ko yore ci loxoom te moo la koy jox. Bon yow mi nga xamante yaa ngi may dégg, fexeel nga ragal Yàlla, toppal ndigal Yàlla yi, bàyyi li la Yàlla tere, ndax Yàlla jox la wërsëg woo xamante ni bu yaatu la, boo xamante ni doo xam fenn foo koy amee. Wasaru saahiral isni wal baatinu, mooy tundiku lu leen feeñal bàkkaar ak nëbb, bàkkaar yi feeñ ak yu nëbb.
Na ngeen ko moytandikuloo te ñu ànd ragal Yàlla. Yàlla ne, Yàlla ngay wax ne: in tattaqullaha yaj'al lakum furqaanan wa yukaffiru ankum sayyi'aatikum wa yaxfiru lakum wallahu sul fadlil azim. Wallahu sul fadlil azim. Mu ne bu ngeen ragalee Yàlla, Yàlla dana leen def ngeen nekk ñu dëgër, Yàlla dana leen def ngeen nekk ñu jub, Yàlla dana leen def ngeen nekk ñu yiwen. Waaye nag ci yiwen googu dana leen effacer seeni bàkkaar, seeni ñaawteef mu defal leen ko yu rafet, seeni bàkkaar mu dal di leen ko jéggal. Bon ngeen xam ne Yàlla boroom ngëneel la. Bon ñun ñépp nuñ ànd ragal Yàlla. Yàlla waxaat ci Alquran ne: wattaqu yawman turjauna fihi ila Allah summa tuufa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yazlimuun. Mu ne na ngeen ragal bés bi nga xamante nii, nañ ko bàyyi xel, bés bi ñu delluwaat suñu borom. Wax nañ ne dañ fi ñëw rek, waaye danañu delluwaat. Nañu bàyyi xel bés boobu te ñu xam ne bakkan bu ne la mu fàgg woon ci la mu doon liggéey, Yàlla dana ko raaj regleel ko ko. Bon nañu bàyyi xel loolu te fexe def ut ut bu rafet, te di bëggante, te di fonkante, te di jàppalante, te di dimbalante, te rafetal suñu biir. Mu ne na ngeen ko xam, xam ne bés boobu Yàlla du tooñ, amul kenn koo xamante ni gis na ne tooñ dana xam ci mbir moomu, ndax Yàlla mooy ki màndu te mooy ki dàq àtte, te kenn ku nekk sa jëf dana la ca àtte. Bon nañu ñaan, nañu fexe di rafetal, nañu dimbalante, nañuy rafetalante suñu biir, nañu bàyyi xel bés boobu te xam ne bés boobu dina ñëw. Yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ci xujjatul widaa, mooy aj gi nga xamante ni mooy aj gi mujj gi mu doon aj di tàggoog jullit ñi. Mu ngi leen di wax ne: ittaqullaha wa sallu xamsukum wa suumu sahrakum wa addu zakatan amwalakum wa atiyu amaraakum tadxulu jannata rabbakum. Mu ne yéen nit ñi, ragal leen Yàlla, topp leen ndigalu Yàlla yi, julli leen seen waxtu juróom yi, def leen ko ci mbooloo ma, wala sax bu fekkee amuñu àgg ci mbooloo ngeen def ko ci kër yi. Waaye nag woor leen seen weeru koor, woor leen weer wi leen Yàlla farataal ci yéen, muy koor. Bu ñëwee na ngeen ko woor. Waaye nag dee leen joxe asaka, sellal leen seen alal yi ci joxe asaka. Mooy alal bu la ko Yàlla joxee, bu at mi delsee, liñ la wax ne na ko ci génnee joxe ko, na nga génnee sa alal di saraxe. Wante topp leen seeni njiit, mooy ay borom xam-xam yi jub, topp leen seen njiit yi, te ngeen dugg, ngeen xam ne bu ngeen ko defee Yàlla dana leen dugal seen ajjanaay seen borom. Bon yii ku ci nekk rek, ëllëg bu génnee àdduna, Yàlla dina ko dugal ajjanaay fil dawsi. Nañu bàyyi xel bu baax a baax te di julli waxtu, te di woor, te di saraxe, di joxe asaka, te topp Yàlla ak yonent bi ci seeni ndigal, waaye topp ndigalu kilifa yi, te xam ne bu waa buñ ko defee, yonentu nee na lii mooy li nga xam ne moom danañu dugal àjjana. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dal di waxaat ne: inna duniyaahu xulwatul xudar wa inna Allaha mustaxlifun fiha fa yansuru kayfa taalamuuna fattaqu dunya wa taqu nisa fa inna awlu fitnatin bani Israil kaanat fi nisa. Yonentu sallallahu alayhi wa sallam wax ne àdduna bii takkaayu bu foo wërlër la. Mu ne Yàlla dana ko uutal, dana leen ko uutalal ci kaw suuf, dina xool naka ngeen koy jëfandikoo hee. Mu ne na ngeen ragal àdduna te ragal jigéen, ndax fitna bu njëkk ci bani Israël jigéen mooy li nga xam ne moo ko indi. Bon jigéen mooy àdduna. Bon àdduna takkaay la, waaye bi jigéen xayru mataan imraatan saaliha la yonent bi waxoon foofu. Bon jigéen mooy àdduna. Bon nañu fexe ba demee ci ak xel, demee ci ak sago, bàyyi xel suñu bopp, du bëggante, di fonkante, di yërëmante, mooy li nga xamante ni mooy li ñu jëriñ. Bon mbokk yi, lii mooy li nga xamante ni moom la ñu indiloon ci suñu jotaayu Alquran. Di leen jox dig daje incha Allah ci beneen waxtu, ci même heure bi. Di ñaanal ñëpp jàmm, di baalu ak ñëpp, di ñaan Yàlla mu defal ñu jàmm. Yàlla mi nga xamante ni moo xam jàmm, yal nañu Yàlla may jàmm. Di leen jox dig daje incha Allah. Wa axir daxwaana alhamdulillah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa rahmatullahi taala wa barakaatu.